Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hayakumullah yaa Cheikh, comme ni nga koy waxee, yow mii ma bokk sa numéro indiwaale, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Comme dajee nañ fi tey nag, fii lañ gont si, fii lañ gont si. Xam naa ne ba 8 heures ñi julli jigéen dellu ñëwaat, ñun moom noonu lañ koy doxalee. Cheikh bi, xam naa dañ la doon laaj ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax comme moom moo fi jiitoon jullit yëpp, ndax daan na jiite si jàkka ja di jàngale, ak gannaaw bi mu fi jógee ndax saxaaba yi daan nañ def noonu ñu ko fi wutu woon. Dañoo gis ñoo xam ne ñu ay xalifa général wala xalifa caporal te duñ leen gis ci jàkk yi ji julli waxtu juróom, te ñooñu ñu wax na ñoo jiite diine ji, ñoo koy doxal. Est-ce que loolu am na ci lislaam, koo xam ne da nga jiite diine lislaam te doo dem di julli waxtu juróom ci jàkk ja wala ñaari waxtu te boo amul ngànt? Est-ce que loolu war naa mën a nekk, cheikh bi? Ndax yonent bi daan na ko def wala saxaaba yi bi mu fi jógee ndax daan nañ def loolu? Lii ab laaj la bu ñu bëgg nga leeral ñu ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc, yal na dotteeku ca sunu sang ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wee, ñi ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, mbokk mi nga xam ne moom la bokk numéro am àndaale, mu laaj ni ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da daan dem ca jàkka ja di jiite jullit ñi julli juróom am déet? Ndax mu ne dafa am ñoo xam ne ay kilifa lañ ci diine, waaye duñu dem ci jàkka ja di julli ji julli juróom. Muy laaj loolu ndax tegu na ci yoonam déet. Ngir tontu loolu, dañuy wax ne yaakaar naa ni képp koo xam ne gëstu nga jaar jaaru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aku yoonam, da nga xam ne moom yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam ca jàkka ja la daan jullee julli juróom, moo daan jiite jullit ñi, moo daan jiite jullit ñi alayhi salaatu wassalaam. Ba tax na même bi nga xamante ne dem na ba feebar, am na benn bis boo xam ne bi ko feebar bi sonalee ba mënta dem ca jàkka ja, dafa digal Abu Bakrin Siddiq mu jiite mbooloo mi. Benn bis sax bi mu digalee Abu Bakar mu jiite mbooloo mi, mu yëg ci yaramam ak tan tuuti, dafa daa di digle ngir ñaari nit lëng ko, ñu lëng ko tànk yey di direeku alayhi salaatu wassalaam, ngir feebar bu metti bi, waaye ñu dir lëng ko muy direeku ba dugg ci biir jàkka ji. Bim ñëwee fekk Aboubacar taxawal na. Aboubacar bi mu yëgee ne kii yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu daa di ne diis bëgg a dellu gannaaw, yonent bi daa di koy junj ne ko taxawal sa place. Yonent bi ñëw ba ci wetu Aboubacar, mu daa di toog ndax mënta taxaw ndax feebar bi. Bi nga xamante ne loolu am na keroog, yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo mujj jiite. Ginnaaw ba Aboubacar bëggee dellu gannaaw, mu ne ko taxawal sa place, mu ñëw, yonent bi daal di jiite jullit ñi. Aboubacar di roy ci moom ki nga xam ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi di roy ci Aboubacar. Maanaam nga xam ne yonent bi dafa toog, Aboubacar taxaw, yonent bi di julli, Aboubacar topp ci moom, jullit ñi topp ci ginnaaw Aboubacar di roy ci Aboubacar ndax moom la ñuy séen. Loolu lu muy tekki, dafay tekki ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moo daan jiite jullit ñi moom ci boppam. Moo tax bu daan julli ba sëlmal day wëlbatiku jàkkaarloog jullit ñi, bu amee lum leen war a wax wala mu jàngal leen ko mu wax leen ko, bu ko amul gannaaw bu mu tuddee Yàlla mu daal di dellu këram. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy aw yoonam, te loolu saaba yi ñëwoon gannaawam wuutu ko ci loolu la ñu ne woon. Aboubacar moo doon jiite jullit ñi ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba xilaafaam jeex. Bi mu wuyjee boroomam Omar ibnul Xattaab, taxawaay boobee la taxawoon. Yéen ñëpp kenn réeréewu ci ne Omar ibnul Xattaab keroog bañ koy rey, ñi ngi ko reyee ci mihraabu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, wala boog mihraabu jàkkay yonent Yàlla Muhammad, fekk mu doon jiite jullit ñi jullik fajar. Ginnaaw ba mu defaree sàppe yi ba kàbbar la ko fa kookee fekk jam ko ay paaka ba ca la faatoo. Nga xamante ne keroog Abdurrahman Ibnu Awf moo ko wuutu daal di yeggale julli ga, gannaaw ga ñu jël ko yóbbu këram di ko làddali ba ni mu génnee àdduna. Kon loolu firnde la ju rëy juy wane ne saaba yi ñoom it Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo doon seenub taxawaay. Képp ku jiite jullit ñi di leen jiite ci seen wàllu diine, yaa leen di jiite ci jàkka ja julli juróom, naka noonu julli yi ci des yi nga xamante ne dañ koo yoonalal mbooloo. Moo tax Ali ibn Abi Talib, ku ne xam na ni moom it bañ koy faat, ñi ngi ko faat moom it ci waxtu woo xamante ne waxtu julli la, mu génnoon ngir jiite jullit ña la nga xamante ne moom mooy waxtu woowee. Nga xamante ne moom it bu daan génn këram da daan woote ngir nit ñi dem ca jàkka ja. Bu ñëwee ba ci jàkka ji bañ taxawal muy defar sàppe yi ba yépp ne cocc, mu daal di jiite julli. Kon loolu mooy aaday jullit ñu baax ñi, tàmbalee ca yonent Yàlla Muhammad, rogalaat ba ci saaba yi yaroo ci keppaaram, noonu la doon doxee ba sunu jonn Yàlla yi tey jii. Kon bu fekkente ne kilifa ñu jiital ko ci diine, muy wommat nit ñi ci wàllu diine, dafa war a mel ne yonent Yàlla Muhammad ak saaba ya yaroo woon ca keppaaram ci wàllu googu, moo di day jiite nit ña julli ca jàkka ya. Moo tax am na benn waay, waaju baax, biñ ko laajee ne ko diw sàngam bu ko ay taalibeem gisee dañuy xëm, mu ne xanaa du leen jiite julli juróom waay. Bi maanaa bu doon da leen di jiite julli juróom, bis bu nekk ñu gis ko juróomi yoon ci bis bi ca jàkka ja, bis bu nekk kenn ci ñoom du xëm juróomi yoon. Waaye ñàkk guñ koy ñàkk a gis mu lëlu toog ca biir këram, ñoom duñ ko teg bët, saa yuñ ko tegee bët mu mel ne malaaka ci seen kanam. Loolu moo waral ñuy xëm, loolu moo waral ñuy tàggoog seen sago. Loolu dafa wuuteeg diine ji Yàlla yoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, kilifa diine nekkul ci aw sant, nekkul ci ab dëkk, nekkul ci ab der, waaye nekkul ci aw làkk. Ak mbaax ci ragal Yàlla lay nekk, te ak mbaax kenn mënu koo am te saytuwoo yoon wi nga xam ne moom la Sayyiduna Muhammad rëdd te boroomam jox ko ko mu jóge fa moom. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala dafa dàq loolu, wane ne ni nga xamante ne noonu la Yàlla di jàppe ak mbaax bokkul ak ni ñu ko bari ci nit ñi di jàppe. Yàlla nee na yéen nit ñi, man de dama leen a bind ngeen jóge ci góor ak jigéen, maanaam Aadama ak Awa ñooy seen maam, waaye dama leen a def ay xeet ak ay giir ngir ngeen xamante, ngir ñu xam ne kii ci giir gi la bokk, kii ca xeet wee la bokk. Waaye loolu kenn du ci gënante. Inna akramakum inda Allahi atqaakum, ka gën a tedd ci yéen, ka gën ci yéen fa Yàlla mooy ki gën a ragal borom bi tabaraka wa taala. Comme que Yàlla subhanahu wa taala ragal ko ci la nit ñi di sutante fa moom, te ragal Yàlla ci xolu doomu aadama lay nekk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon loolu, moo ne woon attaqwa haahuna, ragal Yàlla fii lay nekk, mu daal di junj ca xol ba. Te Yàlla rek moo xam li ne ci xol yi, kon Yàlla rek moo xam ki gën. Waaye kon nit ñi nag moom niñ leen di attee ci seenu mbaax ak seenu tegu ci yoon mooy li ñu feeñal, waaye li ñu nëbb seeni xol moom dañ koy bàyyeeg Yàlla subhanahu wa taala. Kon kenn xamul ku gën kenn, loolu kenn xamu ko. Waaye nag nit ki bu tegewoo ci yoon mën nga koo xam. Ki nga xam ne bu waxtu julli jotee mu waaxu dem julli ji, julli ca waxtu wa, kooku da nga yëg ne mi ngi ci yoon. Ka nga xamante ne du def noona, nga yëg ne kooka wàcc na aw yoon. Ki nga xamante ne bu woor jotee mu woor comme ni ko sharia diglee, bu woor yi jotee mu woor yi, da nga yëg ne kooku kon mi ngi ci aw yoon. Ki nga xam ne li Yàlla digle ma nga ca, la Yàlla tere mu sori ko, kooku ma nga ca aw yoon. Ku wàcc loolee wàcc nga wu yoon, ak koo mën a doon, ak fuñ la mën a teg, ak daraja boo mën a am. Kon li mbokk mi wax kon ne am na ñoo xam ne ay kilifa lañu ci diine, duñ ne sax kilifa ak diine, loolu waxin la woo xamante ne wolof da koy wax te njuumte la. Ndax kilifa ak diine buñ ko waxee mooy koo xam ne dafa yilif diine, te diine kenn yilifu ko. Mën ngaa nekk nag kilifa ci diine, loolu mooy li wér. Kilifa ci diine moo am, waaye kilifa ak diine amul. Kon kilifa ci diine bi maanaa jox nañ la ab cër ci diine, ngay wommat nit ñi di leen teg fi nga xam ne fi la Yàlla bëgg akub yonentam, kooku jaar na ca yoon wa. Waaye koo xam ne boo ne buñ la defee kilifa ci diine, waaye li Yàlla bëgg ak li yonent bi rëddoon da nga koo teg ne, kooka bu boobaa même buñ la defee kilifa ci diine doo ca kilifa, ndax wàcc nga yoon wa nga xamante ne moom la Yàlla rëdd te joxoon ko sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam mu doon ko jàngale. Kon mbokki jullit yi, nañu xam ne diine kenn du ko tënk ci ay nit, kenn du ko tënk ci ay jëmm, kenn du ko tënk ci ay dëkk.
Kenn du ko tënk ci askan, kenn du ko tënk ci aw làkk, kenn du ko tënk ci ab der. Waaye diine ñi ngi koy tënk ci lan? Ku tegu ca yoon wa, jëfee alquran ak sunna ci cellal, di ko jàngal nit ñi, yaa nga ca yoon wa, ñu ànd ca ak yow. Wàcc nga yoon woowee, ñu wàcc sak saxaar ak koo mën a doon. Jullit ñi lii buñ ko xamee rek fer nañ ijji ci diine, waaye feek xamaguñu loolu, nga xam ne nit lu mu dëng-dëng bu dee ci askan sàngam la bokk, kooku ku tedd la, ku sell la. Lu mu wàcc wàcc yoon ak lu mu sàggan ci farata yi Yàlla subhanahu wa taala farataal, kooku loolu du ko gaañ, ndax ci askan sàngam la bokk, ndax diwoy baayam wala diwoy maamam. Loolu képp koo xamante ne yaa ngi gise noonu, xamal ne feragoo ijji ci diine te dogagoo yoon wa. Yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq te defal leen ko. Wallahu aalam.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi, yow mi ma bokk sa numéro, jaajëf, ñu ngi lay sant bu baax cheikh bi ci leeral yooyu nga leeral. Audio bi jeexul sax, waaye sama xol sedd na guy, ndax leeral nga ne wax dëgg Yàlla képp koo xam ne yaa ngi jiite wala ñi lay wooyee xalifa ba ca xalifa général wala kàpp général, kon kat ndekete yoo bu dee yonent bi nga moom nga fi remplacé di ko roy, da ngaa war di julli ji si jàkk ja. Kon cheikh bi dañ doon laaj aussi itam ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay dog yi ñuy joxe, amoon na ay loo xam ne lu mel ne ay wirde wala ay wasifa buñ ko mënee wax, yoo xam ne jamono yii da nga gis buñ jullee fajar ba pare nit ñi toog fa di ko tudd, di yuuxu ca kaw, def ay lantinoor, ñëpp ñoo xam ne dañuy liggéeyoon fanaan du ñu mën a nelaw sax ndax loolu ñuy def. Est-ce que loolu amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Est-ce que itam amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne doo gor, doo yett, doo bay, doo def dara, te luñ la jox nga xeeb ko, ne sëriñ ne da ngay woote ci diine l'islam? Est-ce que loolu Omar, Aboubacar daan nañ ko def, di wër nit ñi, du ma liggéey, man maa dëkk ci famille sàngam? Est-ce que loolu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def? Est-ce que daan nañ dem di topp nit ñi te duñ leen jàngal seen diine? Est-ce que daan nañ dem di wër nit ñi di takki doomi jàmbur te duñ leen tàggu? Est-ce que loolu yëpp daan na am ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Jamono yi dañuy gis ñoo xam ne ñiy woote woo ci diine l'islam, waaye dañuy jël ay doomi jàmbur di ko may seen bopp. Ba dégg nañ fi benn sëriñ bu mag mu taxaw na dañ ko mayoon doomu diw, waaye baa ji yëgut ko, mu yaakaaroon ne kilifa gu mag la. Est-ce que loolu daan na am ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Cheikh bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la wax ne ñu ngi ànd ak yow, ñu ngi ànd ak yow incha Allah ba ci kanam a kanam pour laaji ñu nekk ak yow. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ndax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax amoon na ñoo xamante ne dañ daan joxe ay wird ak di wazifa ak yu mel noonu. Ngir tontu loolu dañ koy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko xamee, moom la Yàlla yónni ci nit ñi, moo doon jàngal nit ñi nu ñuy jaamoo borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne moo bind jaam ñi ngir ñu jaamu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wépp wird woo xamante ne nit da koy jaamoo Yàlla, di ko tudde Yàlla subhanahu wa taala, mu koy jegeele boroomam, yonent jàngale na ko laata mu fiy jógee. Ndax yonent dafa waxoon wax ju matale, mu ne amul wenn yiw wu leen di jegeele Yàlla lu dul ne xamal naa leen ko. Tudd Yàlla nag ci yiw yi nga xamante ne mooy jegeele nit ki Yàlla ci la bokk. Moo tax yonent bi jàngale na nu ñuy tudde Yàlla, jàngale goo xamante ne gu matale la. Mu jàngal ñu tudd Yàlla yoo xam ne day ami lim, jàngal ñu tudd Yàlla yoo xam ne dañ koo boyal. Yamu wutal ay lim kenn sañu koo boyal, yamu boyal kenn sañu koo tënk. Kon lépp luy wird woo xamante ne mooy jegeele nit ki boroomam mu ciy tudd Yàlla subhanahu wa taala, yonent jàngale na ko laata mu fiy jóge, ndax loolu moo taxoon Yàlla yónni ko. Kon ginnaaw bi mu fi jógee, kenn ci saaba yim bàyyi woon gannaaw mësuta taxaw ne kaay leen ma woo leen ci aw yoon woo xam ne dama leen ciy jox ay wird yoo xam ne bu ngeen koy wird wutal ko ay lim, teg ca ay ngëneel, ne bu ngeen koy wird day tax ngeen jege Yàlla subhanahu wa taala. Kenn ci saaba yi xalaatul woon def lu mel noonu. Lu tax? Ndax xamoon nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp diine, lépp wird wu ñuy tudde Yàlla joxe na ko laata mu fiy jóge. Kon ñoom lan moo doon seen mission ginnaaw bi fi yonent bi jógee? Mooy njàngale mi yonent bi bàyyi woon Mu tukkee ci alquran ak sunna, ñu jàngal ko xeet wi ba pare ànd ak ñoom di jëfe, nga xam ne bu boobaa ñoom ak yow ñoo ca bokk yem gannaaw bañ leen ko jàngalee ba noppi. Waaye kenn mësu cee fétal sa yoonu bopp, ñëw fent sa wirdi bopp, teg ca lañ cay teg ciy ngëneel ak i pas-pas, ñëw di ca woo nit ñi ñu ànd ak yow di ko def. Loolu kenn xalaatu ko woon ci saaba yi, naka noonu même ci taabi'uuna yi nga xamante ne ñoo ñëw gannaaw saaba yi. Ginnaaw gi la yooyu ñu sos ci ay wird di ko jaamoo Yàlla, teg ca ay ngëneel, wutal ko ay lim yoo xamante ne Yàlla ak yonent bi joxewuñ ca ndigal. Loolu gannaaw gi la xew, te loolu moo tax lu baree bari ci sunna sànku. Bari na ñoo xamante ne tey wird ya ñuy xëy di ko def, ca lim yañ cay def, lañ ca gàll ci ay ngëneel, lañ cay fas ci ay pas-pas, jamono bañ koy def bàyyi nañu wird ya nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, wutal ko ay lim, waaye wutal ko ay ngëneel, waaye wutal ko sax façon buñ koy defee. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci loolu. Kon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam, lépp luñ doon tudde Yàlla ci wird, yonent jàngale na ko laata mu fi jóge. Ginnaaw bi mu fi jógee, kenn sañu te ñëw ne ah, wird ngi nii woo xam ne ku ñëw ma jox la ko, ak mbar feggu la goo xamante ne man ak ku ma topp ñoo ko jagoo, ngëneel yi ci nekk mi ngi nii, nii la toll, lim yi nga ciy def. Loolu ku ko def yaa ngi teg sa bopp palaasu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci rëdd ci diine ak a yoonal, te loolu Yàlla subhanahu wa taala da koo tere. Am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin ma lam ya'dan bihi llah. Moo ñoom ndax dañoo am ñoo xam ne dañ leen di rëddal ci diine loo xam ne Yàlla ak yonent Yàlla joxewu ca ndigal. Loolu Yàlla dafa bañ loolu, da ko tere. Kon loolu ab jullit da ko war a wattandiku, waaye ku ko defit da nga ko war a wan gannaaw te ngoy ci li fi yonent bi bàyyi woon, ndax yonent bi matale woon na li ko Yàlla yónni woon, te luy yiw jàngale na ko. Te ba mu fi jógee nee na woon ah, sama gannaaw wuute gi dana bari, waaye lu mën a xew na ngeen ngoy ci sama sunna. Mu ne bàyyil naa leen fi ñaar yoo xam ne feeg yéen a ngi ci ngoy du ngeen réer, mooy téere bi Yàlla bi ak sama sunna. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom la ab jullit bu fer iji ci diine war a def. Waaye bu fekkente ne ku ñëw fétal fent sa yoonu bopp, indi sa wirdu bopp, wutal ko say limi bopp, wutal ko sa ngëneeli bopp, teg ca say pas-pas yang ca fas yaa ku la topp, ñu ànd ca ak yow, loolu moo indi diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sànku. Waaye loolu moo tax jullit ñi tey bu ñuy jaamu Yàlla, kenn ku ci nekk ak sa yoon wa nga fent wala wañ la fental keneen ka ak wañ ko fental, ñoom ñëpp bu ñuy jaamu Yàlla kenn du xam li ñuy jaamoo Yàlla lu mu doon. Ku ne di def lu woroo ak li nga xamante ne moom la sa moroom di def ci xeeti jaamu Yàlla yoo koy defee. Loolu la ko andi mooy wubbi gi ñu wubbi buntu bidaa, ku ne di rëdd ka fent di ca woo nit ña. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun, kuréel bu nekk jàpp ne yow yaa ne ca yoon wa, du noona. La ne ca yoon wa mooy la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu daan ne sama xeet wi danañ tàqalikoo 73 pàcc. Mu ne ñépp wàcc nañ yoon, ñépp sawara lañ jëm ba mu des benn. Ñu ne ko boobu mooy ban? Mu ne mooy mbooloo ma. Ci beneen riwaaya mu firi ko, mu ne mooy bi nga xamante ne ñoo ne ci li ma ne woon man ak samay saaba. Kon képp koo xam ne yaa ngi def mbir ca nang koy defee, ca lim ba nga cay def, pas-pas ya nga ca gàll yépp, war naa fekk nga am ay firnde yu tukkee ci sayyiduna Muhammad ne nii la ko doon defee, lim bii la ci doon def, ngëneel yii la ci teg moom yonent bi, pas-pas yii lañ ci war a fas comme ni ñu ko jàngalee moom yonent bi. Bu dul loolu ci nii ñu ko waxee ak ca nañ koy defee, loolu bu amul dëppoo ak ne ko yonent daan defee, xamal ne wàcc ngaw yoon, fent nga ci diine wala fental nañ la loo xam ne Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxewuñ ci ndigal. Te loolu dafa bokk ci li nga xamante ne ab jullit da ko war a wattandiku, ndax Yàlla ak yonent bi yëpp dañ koo xaraamal, tere ko xeet wi. Kon daal loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci wàllu googu. Bu fekkonte ne ku ñëw indi sa wird, wutal ko lim, wutal koy ngëneel, wutal ca pas-pas, ñu nangul la ko, kon dañuy tuumaal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni jotal na li ko Yàlla yónni woon. Ndax bu fekkente ne lool yi nga indi ci wird, wutal ko lim, wutal koy pas-pas, teg cay ngëneel, ñu ne la baax na, kon am na lu baax loo xamante ne ca jamono yonent bi, ba yonent bi naan jottali naa, ñu naan ko waaw, kon booba lu baax a ngi fi woon loo xam ne jottali wu ko woon. Ndax li nga indi tey te mu warook la mu indi woon baax, boo nee baax na, kon bam ne jottali naa lu baax lépp, gaaña ne ko waaw, kon am na lu desoon ba yow yaa xëy tey indi ko. Loolu Boroom xel mu rafet waru ko nangu, waxuma la nag koo xam ne fer nga iji ci diine. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, defal leen ko. Amma li mbokk mi wax ci wàllu wadifa, ci niñ koy defee, comme mooy liñ wax, gis nga tudd Yàlla ci mbooloo, saaba yi daan nañ tudd Yàlla ci mbooloo, daan nañ tudd Yàlla ñoom rek. Waaye nii ñuy tudde Yàlla ci mbooloo sunu jamono yi tey bokkul ak na ko saaba yi daan defee. Saaba yi buñ daan tudd Yàlla ci mbooloo, daawuñu tudd Yàlla ci genn kaddu, bi maanaa nga xam ne ñoom ñëpp ñooy àndandoo di wax dara ci genn kaddu. Ñoom xamuñu woon loolu, waaye ku ne da daan tudd Yàlla, boo koy wax ndànk nga wax ko ndànk, wala nga wax ko ca kaw wax bu digg doomu. Bu ko defee ñu mel ne niñ leen ko mën a misaale, ay mbott yu nekk ci ab déeg, kenn du déglu sa moroom, kenn ku ne yaa ngay tudd Yàlla ca na la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Donte dañoo ne ci mbooloo, noonu lañ daan tuddee Yàlla. Waaye tudd Yàlla ci genn kaddu, di xàccandoo di dóorandoo, loola saaba yi daawuñu ko defee noona. Buñ ko doon defee noona dees na ko toxal, waaye loolu amul lenn loo xamante ne moo ci wér tukkee ci ñoom ne daan nañ tudd Yàlla ci genn kaddu. Waaye mën nañ koo wax ca kaw, mën nañ koo def ci mbooloo, waaye nag kenn ku nekk da ngay tudd Yàlla ci ni la ko yonent bi jàngale, nga di ko wax ca kaw wala nga wax ko ndànk wala wax bu digg doomu boo xamante ne ñoom ñëpp ñoo cay bokk. Noonu boo ko gisee mu ngi mel ne ci labbaykawu, buñ daan labbaykawu ku ci nekk day yëkkati fële, kii yëkkati fële, donte ñoom ñëpp ci menn mbooloo lañ nekk. Naka noonu buñ daan kabbar kabbar yi nga xamante ne moo ne ci iid daan ko wax ca kaw, bu boobaa ñoom ku ci nekk day kabbar, sa moroom di kabbar, keneen di kabbar. Bu ko defee fu mel, bu dee fu nekk mel ne Mina lañ nekk, muy riir ak kabbar, waaye du doon genn kaddu, ku nekk da ngay kabbar jëm nale, ndax noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci loolu. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko, wallahu aalam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk alquran ak sunna rek, maa ngi leen di nuyu. Man la Oumar Diouf. Daanaka tey mooy sama premier dugg ci mbooloo mi, mais mbokk mi laay waxal, mbokk mi jeexee 50 71, yaakaar naa Moustapha la tudd. Ku muy tudd noonu naan sëñ Mansour, yaakaar naa ne bu demee Pikine am na loo xamante ne jaaxal na ñëpp, ndax daf fay am chaque année ndokkeel boo xamante ne 2 semaines lay nekk. Moom këram ak jàkka ji ñoo tàqaloo ci bayaal bi, mais dina fa nekk 2 semaines da ñëw ci jàkka ji julli. Dafa lay toog di recevoir ñi nga xamante ne ñooy ministre yi. Li ci gën a yéeme moom mooy li nga xamante mooy bésu ndokkeel bi, mi ngi tàmbalee ginnaaw tàkkusaan. Ginnaaw tàkkusaan lañu koy tàmbale ci digg jàkka ji, ci bayaal bi fa lay taxaw di wax sama maam nee, sama maam nee, ba waxtu timis jot. Bu ñu noddee ci digg jàkka ji, mu téye fa mbooloo mi, du jóg julli, du yeewu ñi ñu julli ba gee ñu nodd ci digg jàkka ji, mu téye fa mbooloo mi, du dem julli, du dem julli, du bàyyi kenn dem julli. Loolu nag mu nekkoon loo xamante ne lu ma jaaxal la, ba samay waa kër bu ñu demoon, bu ñu ñëwoon, su ma leen laajee yéen seen mbir nu mu demee démb, ñu ne ah macha allah macha allah. Ma ne leen waaye yéen lan moo leen tere tax, lan moo leen tere ba ñu noddee ngeen jóg dem julli ci jàkka ji? Bayaal bi ak jàkka ji ñoo takkaloo, te ñu ngi ko tuddee sax jàkka ji moom lañ ko tuddee. Julliwul, bàyyi leen dem ngeen julli. Lu ñu may wax ah xëy na am fu xëy na am na fu ko teg. Loolu mu nekk lu ma jaaxal jaaxal jaaxal. Bëgg naa na nga tontu ma ci loolu quoi. Lii moom boo demee Pikine koo ko laaj mu wax la ko. Aywa, salaamaaleykum.
Alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa niñ ko waxee woon, ñi ngi jéggalu ci qualité enregistrement bi ndax dañoo ne ci aw yoon. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ndax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala sax ci jamonoy saaba yi ginnaawam it, ndax ay nit daan nañ toog nekk ay njiit ci diine, ñuy liggéey di leen jox, ñoom duñ faste xànc ak moroom ja, bu ko defee ñuy faje seen soxlay bopp. Ngir tontu loolu dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sikk amul ne moom mooy njiital jullit ñi ci lépp. Am na loo xamante ne moom la arab tudde hadiya, tubaab tudde ko cadeau, te ñun wolof ñu naan addiya, wala boog loo xamante ne dañ la koy may, jox la ko cadeau. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ko daan jox addiya daan na ko jël, waaye dalay jox dara alayhi salaatu wasalaam. Comme niñ ko waxee, kaana yaqbalu alhadiyata wa yuthibu alayha. Boo ko daan may dara, te addiya nag buñ ko waxee mooy Te addiye nag boo ko wax, buñ ko waxee mooy loo xamante ne nit ki da koy may ci coobareem, da koy may keneen ci coobareem ngir kookee jëfandikoo ko ca num ko neexe ci soxlay boppam wala leneen. Loolu yonent bi boo ko daan jox da koy jël, waaye da lay récompenser, maanaam wa yusibu alayha, da lay récompenser, maanaam mu jox la yow it loo xamante ne xëy na boo tegoo ci sab loxo danga ca kontaan. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam addiya nekkul loo xamante ne da ko daan, maanaam am koom la woon moo xamante ne da ko daan dajale ngir mu nekk alal joo xamante ne da koy dajaleel boppam, di ko faje soxlaay boppam, mu nekk am koom ngir moom. Waaye da ko daan jël ngir ki xolam attan mu yëkkati alal jox ko, kooka kontaan. Waaye moom it mu jël alal jox kooka, récompensé ko ngir ne lu rafet lu rafet rek moo koy fay. Kon noonu mooy li nga xamante ne mooy addiya ci yoonu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne dafay tax diggante yi gën a dëgër, jullit ñi gën a bëggante, muy lu rafet. Kon noonu la ko daan defee. Waaye kon nekkul woon daal addiya nekkul woon loo xamante ne da ko daan dajalee alal ngir di ci faj soxlay boppam wallis jullit ñi. Naka noonu saaba yi nga xamante ne ñoo yaroo ci keppaaram daan nañ joxante li nga xamante ne mooy addiye ci seen biir. Addiye du caagante ne man kilifa man maay jël, yow mi nga xamante ne yow yaay taalibe, yow yaay andi rek mu demee noonu. Yonent bi daawul doxale noonu, naka noonu saaba yi daawuñu doxante noonu, waaye dañ ko daan defalante ci seen biir ngir ku nekk sa cofeel ci sa moroom di gën a yokk. Waaye daawuñu ko dajalee alal, nekkul woon dajale kaayu alal. Moo tax Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu taala anhu ci wane ne loolu ci la leen yonent bi yaroon, bi nga xamante ne wuutu na yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nekk xalifa jullit ñi, jiite jullit ñëpp, da daan xëy dem di liggéey. Bu ko defee ngir mu mën a am lu mu faje soxlay boppam, dundal ci njabootam. Umar ibnul Xattaab moo xool ba mu yàgg mu ne ko waaw, yow gouvernement jullit ñi nga jiite ko di leen liggéeyal subaak ngoon guddeeg bëccëg, kon ci baytul maal bi maanaa ci alal ji nga xam ne état bee ko moom ci lañ war a jël di la jox ngir liggéeyal gi ngay liggéeyal état bi. Aboubacar nanguwul woon tàmbali ga, gannaaw gi mu nangu loolu, bàyyi liggéey ba mu doon liggéey, ñu di ko fay salaire ci baytul maal ngir li muy liggéeyal jullit ñi. Te loolu nga xamante ne nekkul ne sax nit mooy ñëw di ko fay, waaye baytu maalu jullit ñi ñoo koy fay ngir liggéey gi muy liggéeyal jullit ñi, di saytu seeni mbir, di àtte, di jiite, di def lépp loo xamante ne moom la njiital jullit ñi war a def. Kon loolu mooy wane ne Aboubacar liggéey gam doon liggéey ca tàmbali ba ngir dundale boppam ak njabootam mooy wane ne ñoom yonent bi yaru leen ci ñu toog rek tàllal seen loxo nit ñi ñëw di leen jox. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni loxo bi féete kaw moo gën loxo bi féete suuf di nangu. Bi maanaa loxo bi, ni mu ko waxee ci beneen xadis, loxo bi joxe moo gën loxo bi nangu. Ñun nag dem nañ ba jàpp nañ ne kilifa mooy koo xam ne day toog rek tàllal loxoom di nangu, ki nga xam ne mooy taalibe ñëw di ko jox. Te booba yëgut ne fàtte na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne na ni ki nga xam ne mooy joxe mu loxoom bi joxe moo gën loxo bi nangu. Kon waroo tàllal sa loxo saa su ne ñu lay jox rek ngay nangu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo ko daan jox dalay jox alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu mooy wane ni kon doxalin woowoot bokkul ak doxalin wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci buntu boobu. Amma li mbokk mi tëje laaj bi mooy ndax ci jamono yonent bi jigéen daan na, kilifa daan na jël jigéen may ko boppam te kilifa ak jigéen gu góor ka àndu ca. Loolu ñoom xalaatuñu woon loolu. Bal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamle na ni jëpp jigéen joo xamante ne sëy na te amul ndigalal kilifaam, mooy baayam wala magam ju góor wala rakkam ju góor wala ay kilifaam yi ko gën a jege yu góor, mayewuñ ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sëy booba ak neen la, sëy booba ak neen la, sëy booba ak neen la, maanaam sëy ba baaxul. Mu wax ci beneen xadis ne laa nikaaxa illa bi waliy, ab sëy du wér te kilifa mayewul jigéen jay sëy. Kon loolu mooy wane ne kon Bu fekkente ne da nga nekk ak kilifa ci diine, wala ñu def la kilifa ci diine, jàppe la ku rëy ci diine, nga jël jigéen may sa bopp te kilifa ak jigéen ja àndu ca, foofa ab sëy amu fa ci sharia, kooko wàcc naw yoon. Kon yooyu dafa nekk yoo xamante ne ci société jullit ñi, ci seenu fer ijji, war nañoo egg ci fer ijji ci diine, koo xam ne bu ko nit defee ñu xam ne kii ku wàcc aw yoon la, ak kum mën a doon, ak nu mën a mel, ak lu mën a woote, ak fu mën a bokk. Ndax diiney lislaam ay atteem amul xejj ak seen, ñépp a ci bokk yam. Ku jaar ca yoon wa yaa nga ca yoon wa, ku wàcc yoon wàcc nga yoon, ak koo mën a doon. Te loolu yi mbokk mi wax ci koo xam ne day jël jigéen may ko nit te kilifa ak jigéen ja àndu ca, kooko wàcc naw yoon te sëy ba wérul. Naka noonu bu jigéen yi jigéen may boppam te kilifa ak jigéen ja àndu ca, bu boobaa sëy booba amu fa, sëy booba baaxul ci sharia, te moom moo def loolee wàcc na aw yoon ak ku mën a doon. Yal nañu borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq, defal leen. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi ma bokk numéro mu àndaale, ñi ngi leen di nuyu wala bokk ñi ngi leen di fay, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko. Laaj bi nga laaj am na solo, mooy ndax bu fekkente ne nit ki dafa bëgg a tudd Yàlla ci lim boo xamante ne lim bu rëy la, mu ne ndax mën naa jëfandikoo kurus yooyu nga xamante ne moom lañ tuddee kurus yi tasab pour di ci wàññi li nga xamante ne moom lay tuddee Yàlla. Ngir tontu loolu, daanaka du ma ñëw sax ci ndax manees naa jëfandikoo kurus ci tudd Yàlla ak lu ko niru. Waaye li ma bëgg a wax mooy tudd Yàlla ci boppam, wax nañ ne yonent bi jàngale na lépp, népp nu ñuy tuddee Yàlla yonent bi jàngale na ko, bàyyiwu ci dara. Ndax tudd Yàlla ak jaamu Yàlla la boo xam ne yonent bi ñëwul boyal ko, ku nekk di ko defee nu la neex, comme ni nga xam ne noonu la ñëwee jàngale julli, xam ni la ñuy jullee, jàngale koor, xam nuñ koy defee, jàngale yeneen ak yeneen, xam leen lu ci nekk nañ koy defee. Noonu la ñëwee jàngal nit ñi nu ñuy tuddee seen boroom. Mu jàngal nit ñi tudd Yàlla yoo xam ne dañ koo tënk, am tudd Yàlla yoo xam ne kenn tënk ko, dañ koo boyal. Tudd Yàlla yi ñu tënk, am na yoo xam ne da koo tënk ci palaas, am palaas buñ koy defee. Am na yoo xam ne da koo tënk ci heure, am heure buñ koy def. Am yoo xam ne da koo tënk ci ab lim, am lim buñ cay def. Te bu ci nekk ci yooyu am na façon bu mu jàngalee boo xam ne noonu la ko daan defee. Yi nga xamante ne dañ koo boyal mooy yi nga xam ne kenn tënku ko ci palaas, kenn tënku ko ci waxtu, kenn tënku ko ci ab lim, kenn tënku ko ci situation, comme bu nit ki di tukki wala bu sujootee wala ak yu mel noonu. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci tudd Yàlla yi. Waaye comme que ab lim nga tudd, tudd Yàlla yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo jàngale, tënk ko ci ab lim, amu ci genn tudd Yàlla goo xamante ne weesu na 100. Loolu istiqra la, dañ ginnaaw bi ñu toppee njàngaleem yonent bi ci wàllu tudd Yàlla yi mu tënk ci lim, amu ci benn boo xamante ne tënk na ko ci lim bu ëpp 100. Am tënk na ko ci lim boo xam ne ëpp na 100. Yi ñu boyal nag moom boyal na ko, nga xamante ne bu boobaa amulub lim, da nga cey def lu la soob, kooku jërul wàññi. Li nga xamante ne da nga cey def lu la soob, boo sonnee bàyyi, kooku amul wàññi. Amma su fekkente ne kon da ngaa bëgg a jël ak tudd Yàlla goo xam ne dafa amub lim ci sharia te ëppul 100, kon bu boobaa 100 moom daanaka jërul nit ki di jëfandikoo benn jumtukaay bu weesu jumtukaay bi yonent bi daan jëfandikoo, te mooy ay baaraamam. Te jëfandikoo ay baaraam booy tudd Yàlla subhanahu wa taala di ko ci wàññi yi nga xamante ne sharia wutal na ko lim te amul ci benn bu ëpp 100. Jëfandikoo baaraam dafa am ay njariñ yu bari yu ci ne. Njariñ lu njëkk li ci ne mooy booy jëfandikoo say baaraam ci la sab xol di gën a teew. Loolu ñi nga xamante ne ñoo koy jëfandikoo xam nañ ko, ndaxte baaraam bi say cër la, te da ngay jokkale sam xel ak cër bi ngay tudde Yàlla di ko ci, wala boog cër bi ngay wàññee ni ngay tudde Yàlla. Nga xamante ne bu boobaa day am jokkaloo gu am diggante sam xel ak cër bi ngay wàññee ni ngay tudd Yàlla, mooy say baaraam ak lim bi nga bëgg a yegg ñaata lay doon. Nga xam ne sam xel ak sa xol day teew, boo ko deful du sotti. Kooku njariñ lu njëkk laa ngoog, nga xamante ne ku ko dappetoo di ko def da ngay daal di gis njariñ loolu.
Ñaareel bi mooy topp gi nga topp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jëfandikoo jumtukaay gi nga xamante ne moom la daan jëfandikoo buy tudd borom bi tabaraka wa taala. Yaakaar naa ni amul benn jullit boo xamante ne da nga sikki sàkka wala ngay wuute ci ne jumtukaay googi yonent Yàlla bi daan jëfandikoo buy tudd Yàlla, nga xam ne jëfandikoowul beneen bu dul moom, moo gën nga jëfandikoo leneen lu dul moom. Bu dee da ngaa gëm ne leneen a gën jumtukaayu yonent nag, moom loolu danger la bu mag a mag comme niñ ko xamee, waaye loolu tey taxaw ñoo jóg. Kooku kon ñaareel baa ngoog mooy topp gi nga topp Sayyidina Muhammad ci jumtukaay googu ngay jëfandikoo booy tudd Yàlla. Ñetteel bi te Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon ko jigéen ñi, mu ne woon jigéen ñi, te booba góor ñi dañuy dugg ci biir ndax booba jigéen ñi la doon waxal, mu ne bu ngeen di tudd Yàlla na ngeen tudd Yàlla ci seen xanc xanc baaraam yi. Mu ne lu tax? Mu leeral cause ba tax boo xamante ne mënoo koo am ci leneen lu dul lii yonent bi wax. Mu ne bu ëllëgee yawmal qiyaama Yàlla subhanahu wa taala day waxloo cër yooyu ñu leen di seedeel li ngeen doon def, ñu leen di seedeel fa innahunna mustantaqaatun yawmal qiyaama. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala da leen di waxloo ñuy wax ni ngeen doon tudde Yàlla ci cër yooyu. Allah, kon loolu cause la boo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bi mu ñaaxee xeet wi ngir ñu jëfandikoo jumtukaay googu bu ñu tudd Yàlla, waaye wax na ngëneel li ci ne, waaye wax nañ la it ne boo ko defee topp nga sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci jëmmi jumtukaay googu, te lim bi ngay def di ko wàññi te nga xam ne ëppul 100 comme ni ko sharia rëddee, mën naa nekk 100, mën naa nekk lu ko yées, mën nga koo def ci jumtukaay boobu muy loxo yi, te genn jaxasoo du ca am, te sab xol dana ca gën a teewee, ndax da ngay jokkale xel mi ak cër bi nga koy defee, bi ngay wàññee tudd Yàlla gi ak lim bi nga xamante ne moom nga bëgg a wàññi, te loolu day jur teewaayu xol. Te tudd Yàlla ci saw làmmiñ, li ngay tudd Yàlla ci saw làmmiñ correspondre ak li nga xamante ne moo ne ci sab xol, dafa bokk ci li nga xamante ne moom mooy jaamu Yàlla yi gën a mag ci buntu bii di buntu tudd Yàlla, ndaxte xol bi Yàlla subhanahu wa taala li muy liggéey dala ciy bindal tuyaaba, cër bi ngay wàññee Yàlla dala ciy bindal tuyaaba mu lay seedeel ëllëg yowmal qiyaama, làmmiñ wi ngay tudde Yàlla, Yàlla dala ciy bindal tuyaaba ci tudd gi ngay tudd boroomam, sa boroom muy tooy ngir tudd Yàlla comme ni ko yonent bi waxe woon. Kon yooyu yëpp boo ko boolee am koom la moo xamante ne ku Yàlla nattoo bidaa mu dem di jëfandikoo yeneen yu dul yii, du am lu mel nii, du am lu mel nii ci lim bi sharia tënk, moom mu sàkkal boppam beneen lim, du am lu mel nii ci jumtukaay gi sharia joxe muy jëfandikoo beneen jumtukaay, du am lu mel nii ci xol bu teew ak xel mu teew comme ni ko sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam daan defee. Yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq te defal leen ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Docteur, man amoon naa benn laaj, mooy dafa baaxoo ci suñu réew nga gis nit ñi bari yoo xam ne nii dañ koy faral di ko jàng te jublu ci jàng ga ak jaamu Yàlla. Te man ci sama xam-xam bu gàtt ma gis ne ci sharia li ñu xam ne nii moom la ñuy jàng pour jaamoo ko Yàlla, maanaam jàng gi ci boppam ñu di ci xaar tiyaabo ci jàng gi ñu koy jàng. Loolu man li ma ci xam mooy alquran ci sama xam-xam bu gàtt. Xataa hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisuma ñu wax ci fenn ne nii boo liiree nangami hadis danañ la bindal temps ci tiyaabo. Waaye gis naa ñu indi ay mbind yoo xam ne nii ña ko bind yàggut sax buñ ko bindee, xëy na mbind ma moom matagut 100 at wala bu mu ko ëppee bariwut ak yooyu. Nga gis ay mbind yu ñu bind ci yooyu, waaye dañuy dem sax ba joxe ne nii soo koy xëy di jàng da nga am nangam, wala soo koy xëy di jàng boo faatoo nangam. Loolu may laaj ndax loolu sharia islamiya mën na koo nangu wala dana sax ci li diine ji, ndax sharia xam na lenn lu ñuy jàng di ci xaar tiyaabo. Waxuma loo xam ne nii nit ki daf koy comme hadis yonent bi alayhi salaam, nit mën na koo jàng mu dugg ci kaadaru sàkku xam-xam, ki koy jàng ngir sàkku xam-xam. Loolu tax na ba li ngeen ñuy jàngal mooy nañu sax hadis buñ ko waxee buñ ko firiwul daanaka ki déggul arab boo ko waxalee hadis faaw nga firil ko ko. Bu fekkee Alxuraan la nit mën na di ko déglu xëy na di ci am tiyaabo incha allah. Boobu daal sama laaj la woon, ndax am na lenn lu ñuy dégg lu ñuy jàng di ci am tiyaabo ci jàng googu ñu koy jàng rek.
Barakallahu fi.
Alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ca sunu sang bu tedd ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne dafa gis ne ñu baree bari dañuy jàng ay mbir yoo xamante ne ay nit ñoo ko taalif, ñu koy jàng di ca jaamu Yàlla ca jàng ga ñuy jàng yooyee, nga xam ne mën naa doon ay way, mën naa doon am wesar. Muy laaj ne ana lan la sharia joxe ndigal ngir ñu koy jàng di am tuyaaba ci jëmmi njàng miñ koy jàng, di wut tuyaaba ci jëmmi njàng miñ koy jàng. Ngir tontu loolu dañuy wax ne sharia li nga xamante ne moom la joxe ndigal ngir ñu di ko jàng di wut tuyaaba ci jëmmi njàng mi, bi maanaa nga xam ne jàng gi nga koy jàng xaraf bi, wala boo ko jàngee da ngay am tuyaaba ci njàng mi nga koy jàng, jëmmi njàng mi. Loolu mooy ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy alquranul karim. Alquranul karim, alquran boo koy jàng, jëmmi njàng mi nga koy jàng nga xamante ne Yàlla dala ciy bindal tuyaaba, kon da nga koy def ngir wut tuyaaba yi sunu boroom subhanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na tuyaaba ja nga xamante ne moo am ci jàng alquran. Boo jàngee benn xarf, Yàlla da lay bindal aw yiw, yiw woowu dañ koy ful ba muy fukk, ful ko ba muy 700, bal sax mën nañ koo ful ba lu ko ëpp, ba lu soob borom bi tabaraka wa taala. Foofu nit ñi dañuy rawante ginnaaw fukk yi. Fukk yi moom benn xaraf ci alquran boo ko jàngee faaw nga am fukk yiw, ne ko yonent bi diggee. Waaye lu weesu fukk yiw yi, foofu nit ñi dañ fi rawante selon nañuy rawante ci seenu teewlu ak seenu settantal maanaama ak ca seenu jëfe ko, et cetera. Kooku kon mooy bu njëkk bi. Kon jëmmi jàng alquran, jëmmi njàng mi da nga koy jàng pour jaamu Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne bokkul ak nga jàng waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku dañ koy jàng ngir jëfe, jàng ngir xam la muy wax dem jëfe ji. Bu ko defee kon jàng xadiisu yonent bi bokkul ak jàng alquran ci wet googu, ndax jëmmi jàng alquran laata ngay dem di jëfe ji, jëmmi njàng mi da nga koy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Bi maanaa jëmmi njàng mi da nga ciy jaamu Yàlla ngir am ci li nga xamante ne mooy tuyaaba ji ci sharia dige. Amma xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga koy jàng ngir xam li mu andi ci ay atte, bu dee luy digle nga dem defi, bu dee lu muy tere nga def nga dem bàyyi, et cetera. Jëmmi sàkku xam-xam ci gi ci boppam, bu boobaa nit ki dana ci am tuyaabay ngëneelu sàkku xam-xam. Waaye jëmmi njàng mi moom ci alquran lañ koy sàkkoo. Bu ko defee sharia dige na ca lam ca dige. Ñaareel bi nga xamante ne jëmmi njàng mi, jëmmi jàng gi ngay jàng xaraf yi ngir mu leerit, ndax jëmmi njàng mi xam nga arab ni muy waxee qiraa mooy jàng ak taallum mooy jàng, du benn, du benn ci làkku arab. Moo tax buñ ko firee ci wolof daanaka lépp day nekk benn, nga jàpp ne dañuy wax benn menn mbir la ñuy wax, fekk na ñaari mbir la. Sàkku xam-xam mooy nga sàkkoo xam atte yi ne ci alquran ak sunna, kooku ngëneel lu mag moo ci ne. Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax gi mu wax ne ku sóobu aw yoon di sàkku xam-xam, Yàlla subhanahu wa taala da lay sóob ci yoon woo xamante ne aljanna la jëm. Ak kii sàkku xam-xam, lépp lu Yàlla bind da koy jéggalul Yàlla, même jën yi nga xam ne ñoo ne ci biir géej. Loolu moom moo la ñuy wax taallum, mooy nit ki di sàkku xam-xam. Amma qiraa buñ ko waxee mooy jàng, nga xam ne jëmmi jàng yi ngay jàng xaraf yi nga xam ne tuyaaba nga ciy wut, loolu mooy ci alquran. Naka noonu ci al ñaareel bi mooy al adkaaru shar'iyya, mooy zikkar yi nga xamante ne moom la nit ki di def suba ngoon, guddeeg bëccëg, di ci tudd Yàlla. Te ñu ko doon wax léegi, yenn yi yonent bi waxal ko lim, yeneen yi yonent bi boyal ko. Tudd Yàlla yooyu mooy yi nga xamante ne nit ki da koy def di ngir di jaamu Yàlla ci jëmmi tudd Yàlla googu nga xamante ne moom lay def. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci di tudd Yàlla, wala boog di jàng mbir, jëmmi xaraf yi, njàng gi nga koy jàng nga ciy sàkku tuyaaba. Moo tax alquran boo koy jàng doo ko jàng ci maanaam yi, daganul ngay jàng alquran ci maanaa bi maanaa nga xam ne alquran niñ koy firee, maanaam yi muy firi nga jànge ko noonu, waaye baat yi ni mu tëddee ci kaamil bi noonu nga koy jànge. Lu tax? Ndax jëmmi njàng mi ak jaamu Yàlla la, kon da nga ko war a jàng comme ni ko Yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu al adkaaru shar'iyya mooy adkaar yi nit ki di jàng.
Moo xam day tëdd, moo xam dafa jóg ci nelaw, moo xam day tukki, moo xam day dugg, moo xam day génn, moo xam day yéeg, moo xam day wàcc, wala azkar yi nga xamante ne sharia da ko boyal, ni ko sharia tërale noon nga koy jànge, doo ca soppi dara. Moo tax yonent bi ba muy jàngal sa kenn ci saaba yi zikr bi muy wax buy tëdd, mu boole ca ne ko wa nabiyika alladi arsalta. Waa ji bi mu koy baamu mu ne yonent bi wa rasulika alladi arsalta, yonent bi ne ko déedéet, wa nabiyika alladi arsalta. Maanaam kon tudd Yàlla jëmmi baat yi ni mu tëddee noonu la ko nit ki di defee. Ndax lan? Ndax tudd Yàlla jëmmi jàng ko, jàng gi ngay jàng li ngay tudde Yàlla mu tukkee ci Yàlla ko yonentam, jëmmi njàng moomu nit ki da ciy jaamu Yàlla. Leneen lu dul alquran, leneen lu dul tudd Yàlla yi tukkee ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nag, ca baat ya na mu tëddee ca alquran, ca baat ya na mu tëddee ci turu Yàlla yi, leneen lu dul loolu kenn du jàng xaraf ya, ngir ne jëmmi jàng gi nga koy jàng mooy qiraa ci baatu arab, ne da nga cay am, da nga cay sàkku tuyaaba. Loolu boo ko defee indi nga bidaa. Saaba yi amul waxi kenn ci ñoom ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuñ daan jël say wax ci ñoom, di jël sa jëmmi baat ya nga wax di ko jàng ngir jaamu Yàlla ci jëmmi jàng ga ñuy jàng baat ya di ko tudd. Déedéet, loolu xamuñu woon loolu. Naka noonu taabi'uuna yi. Kon bu fekkente ne da ngaa jël téereb nit bu mu taalif boo xamante ne ay way la wala wesar la, nga di ko jàng di wut tuyaaba ci jëmmi jàng gi ngay jàng xaraf yi, soobu nga ci yoonu bidaa. Yaa ngi jaamu Yàlla ci loo xamante ne Yàlla ak yonent bi joxewuñ ca ndigal, mooy jàng waxi nit ngir jëmmi baat ya nga ciy jaamu Yàlla ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal yonent bi baat yi nga xamante ne moom la ñuy jàng ngir jaamoo Yàlla ci jëmmi njàng mi mooy al adkaar yi mu andi. Waaye bu dee wax yi nga xam ne ci lay leeral atte yeeg yu mel noonu, yi baax ak yi bon, nit ki du jëmmi xaraf yi muy jàng da ciy jaamu Yàlla, waaye xam nga muy xam atte ya sax ca, loolu lay jaamoo Yàlla. Xam nga muy xam ya ñuy tere bàyyi ko, noonu la cay jaamoo Yàlla. Kon loolu lu mat a xam la. Moo tax kon ñu baree bari da ngay gis ne même dañuy bind ay téere, ñu ne téere bi boo ko jëlee masalan suulaale kook néew bi day tax mu texe. Ana ku la ko wax? Fan la ko Yàlla waxee? Fan la ko yonent bi waxee? Ndax kenn ci saaba yi mas daan na bind aw kayit ne kayit wi boo ko suulaaleeg ab néew, néew bi day texe? Xalaatuñu woon loolu. Ñu baree bari dañ naan la yonent bi kat ba ñuy sang doomam ja ñëwoon na indi benn yéreem ne na ngeen ko ko sàngee. Ñu ne la loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jagoo. Lu tax moo ko jagoo? Mooy kenn ci saaba yi mësuta def loolu gannaawam. Bu doon lépp loo xamante ne dañ ko ci nekk na mbir moo xamante ne dañ ko cay roy, kon bu boobaa saaba yi ñoo koy dàq def gannaawam. Kon bind téere ne téere bi néew boo ko bokkaaleel bu faatoo bu ci biir bàmmeelam day daal di texe. Lii boo ko defee texe wala kuñ ko defal mu texe, loolu Yàlla ak yonent bi dong ñoo ko mën a wax, ñu gëm ko. Waaye bu fekkente ne tukkeewul ca Yàllaa ko yonentam ku ko wax, bu boobaa duñ ko ca topp, xanaa mu indi firnde luy firndeel ne loolee lu wér la, te loolu moom amul ci alquran ak sunna. Kon nañu bàyyi xel loolu. Kon sharia buñ bëggee noppalu, nañu yem fa ca Yàlla yem ak fa ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yem. Loolu mooy njub ga. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, defal leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, ñoo ngi lay nuyu di la sant di la gërëm. Ma doon laaj ndax charia islamiya xam na njiit ci diina boo xam ne daanaka ab dundam yëpp mënoo cee wax wala nga siiwal wala nga wone fu mu toogee liir benn aaya ci téere borom bi subhaanahu wa taala wala benn xadis ci waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam firil ko nit ñi, maanaam njiit loo xam ne daal du jàng te du jàngale. Loolu ndax lislaam xam na loolu njiit?
Ñi ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ndax lislaam xam na koo xamante ne njiit lay doon ci sharia, waaye loo xamante ne du toog di jàngale, du toog mukk ba nga dégg ko mu wax laaya alquran wala xadiisu yonent bi wala muy leeral nit ñi attey lislaam. Mu ne ndax lislaam xam na loolu? Yaakaar naa ni loolu ñëpp mën nañ koo tontu. Moo di ne lislaam ki ciy jiite mooy boroom xam-xam.
Boroom xam-xam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni woon al ulamaau warathatul anbiya, boroom xam-xam yi ñooy donnu yonent yi. Yonent yi nag bàyyi wuñ fi diinaar, bàyyi wuñ fi dërëm, liñ fi bàyyi mooy xam-xam. Képp koo xamante ne xam na xam-xam boobu, am na wàll wu rëy, kooka mooy njiit, kooka moo jël palaasu yonent yi ci leeral diine, ci leeral diine ji. Kon bu fekkente ne nit ki xamul, kooku mënta nekk njiit ci diine. Bu dee xam na te du xamle, kooku mënta nekk njiit ci diine. Kon faaw nit ki xam ba pare di xamle, ginnaaw ba mu jëfee jëfeek sellal. Waaye xam-xamle moom bokk na ci li nga xamante ne mooy tax nit ki mën a nekk njiit ci diine. Xam nag li ñuy xam mooy alxuraan ak sunna. Koo xamante ne njiit la ci diine, diine li ko ŋànk mooy alxuraan ak sunna. Ku la gën a xam alxuraan ak sunna, di la ko xamleel, di ko jàngal nit ñi, di leen ko leeral, di leen ca namputal, ànd ak ñoom di ko jëfee, kookaay njiit ci diine. Waaye koo xamante ne da ngay toog rek, amul lenn loo xamante ne da nga ko wax nit ñi ci seen mbiru diine, ba pare nga nekk seen njiit ci diine, lislaam xamut loolu. Lu tax mu nekk seen njiit ci diine? Parce que baayam ku baax la woon. Ah waa, baayam ku baax la woon, mbaaxuk baayam, baayam a ko moom. Moom bu bëggee nekk njiit comme ni baayam meloon, bu boobaa dafa war a xam li baayam xamoon, di jàngale comme na baayam doon jàngalee. Bu ko deful, mi ngi mel ne docteur bi xam médecine di opérer nit ñi, yàlla di def ñuy wér ngir xereñ gum ca xereñ. Doomam ñëw jàngul médecine, jaar weneen yoon, bu baayam jógee fa ñu ne ko kaay nga woppeere nit ñi comme ni ko sa baay daan woppeeree. Bu boobaa ku mu woppeeree àllaaxira nga jëm direct. Loolu mooy li nga xamante ne moo indi problème yi am tey. Koo xamante ne baayam jàngoon na, boroom xam-xam la woon, jóge fa ñu ne ko faw noo mën a mel yow yaay wuutu sa baay ci diine ji. Loolu nangu nañ ko ci diine ji, waaye bu dee ci wàllu àdduna la duñ ko nangu. Fi mu ne nii médecin bi gën a aay ci réew mi su fi jóge woon, fekk doomam moom defar, maanaam baykat la, ñu ne baykat bi yow yaay remplacer sa baay mi nekkoon médecin mi gën a xereñ, buñ ko defoon ñëpp taxaw, kaso sax mën na ko caa fekk. Waaye bu dee diine ji la, ñun ñëpp ñu ne yang daal di koy nangu. Loolu mooy dese nañoo fer iji ba léegi ci wàllu diine. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi bàyyi ko, am nañu ko gënoon a jege ci wàllu deret, waaye wuutu wuñ ko. Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu ma gënoon ca xeet wa, ëppoon leen xam-xam, moo ñëw wuutu ko. Lu tax ñu ne ëppoon leen xam-xam? Abu Bakr malgré que ne solowul xadiis yu bari nettali ko mu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag moo ëppoon xam-xam ci saaba yi, wala nga ni moo ci gënoon. Moo tax keroog ba yonent bi faatoo ba ñëpp jaaxlee, kenn xamul foo jëm, ba Abubakar ñëwee moo leen teg ci aw yoon. Loolu bokk na ci misaal yi gën a mag. Keroog ba mu leen jàngalee laaya ba, wax leen ne ku doon jaamu Muhammad, Muhammad faatu na, ku doon jaamu yàlla, yàlla rek mooy ki nga xamante ne moom mooy dund te du faatu. Jàngal leen laaya bay wane ne mu yonent bi bis dana ñëw mu jóge fi. Omar nee na keroog dafa mel ne laaya boobu bis boobu la wàcc. Te gis ngeen Omar ni mu meloon. Booba Ali ibn Abi Talib ma nga fa, gis ngeen fi mu toll woon ci xam-xam, yeneen saaba yépp a nga fa woon, waaye ñëpp a réeroon, maanaam kenn xamul woon foo jëm. Aboubacar moo ñëw delloo si leen. Kon moo tax yonent bi bi mu fi jógee, ki ko wuutu nekkul koo xamante ne moo ko gën a jege ci wàllu deret, am na ñu ko gënoon a jege ci wàllu deret. Naka noonu ba fa Aboubacar jógee, ñu xool teg fa Omar, te Aboubacar am na ñu ko gënoon a jege ci wàllu deret ka Omar. Naka noonu Omar ba mu fa jógee ci Ousmane ba Ali ñëw, et cetera. Kon diw jóge na fi, nu mu mën a mel doomam a koy wuutu. Loolu moo indi problème yi am tey. Moo tax nga gis ne léeg-léeg nit wuutu baayam wala wuutu maamam te xamul la baayam xamoon, xamul la maamam xamoon. Luy xew mooy day toog mel ne maanaam du yëkkati kàddoom mukk di wax ak nit ñi. Lu tax? Ndax xamul lum leen di wax. Lii moo ko andi, problème bi moo ko andi. Bu doon médecin bi menuisier métallique doomam moo ñëw jël palaasam ginnaaw bi mu fi jógee, bu ñëwee noonu lay def, day toog faste ay loxoom ndax du ñemee opérer kenn. Naka noonu ñi remplacer seeni baay ak seeni maam te xamuñu sharia bi nga xamante ne moom la wàcc yàlla wàccee ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañuy toog faste seeni loxo. Bu ko defee dañ leen di defal di leen dindil, waaye ñoom duñ def duñu dindi. Problème bi lii moo ko waral. Kon bokk na ci fer ijji gi nit ñi war a fer ijji ci diine, ñu xam ne sharia du tëdde noonu.
Xam-xam kenn du ko donn, mbokki jullit yi. Loolu waxuma ko de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne bu wér a wér la: innama al ilmu bittaallumi wal xilmu bittaxallumi. Yonent bi nee na xam-xam, innama buñ ko waxee day tënk xam-xam, nee na jàng dong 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 moo koy joxe, jàng jàng dong nga koy joxe. Xam-xam doo ko donn, kenn du la ko sol. Ñun nag bokk na ci li ñu wëlbatee sunuy bopp mooy jàpp ne nit kii ne ah moom de jàngul dara, dañ koo sol xam-xam bi. Foo fekk kuñ naan la dañ koo sol xam-xam bi te jàngul, kooka musiba lañ ko sol, te musiba lay jàngale, du jàngale mukk jàngale mu tegu ci aw yoon. Ndax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo wax ni xam-xam jàng dong nga koy joxe, jàng dong moo koy joxe. Voilà. Léegi nag nit ki bu jàngee te di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla subhanahu wa taala dana ko yombalal xam-xam, wubbi ab dënnam ba mu dégg xam-xam ba nga xamante ne moom lay jàng. Moo tax maa wulida al insaanu aaliman, amul kenn koo xamante ne jur nañ ko rek mu xëy rek doon boroom xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën a xam ñëpp, ana fan la Yàlla jaar ak moom? Ba yónni ci moom Jibril. Jibril moo ko doon xamal, di ko déey xam-xam bi nga xamante ne moo tukkee ca boroomam subhanahu wa taala. Kon keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon munoo xam te xamaluñ la. Kon xam-xam jàng dong moo koy taxa am, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Su fekkente ne nag am na ñoo xamante ne ñi ngi jiite ci diine te jànguñu sharia, xamuñu ko, bu boobaa rëq-rëq yi lay indi, te kooku warul jiite ci sharia. Xam-xamu sharia kenn du ko donn ci sa baay, kenn du ko donn ci sa maam. Naka noonu ak mbaax nekkul lu ñuy donn ci baay, nekkul lu ñuy donn ci maam. Yonent mi gën ñépp, baayam ak maamam nekkuñu woon ci yoon wi nga xamante ne mooy yoonu lislaam, ay xërëm lañ doon jaamu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi gën ñëpp, bàyyi taxam di Abu Lahab, ab saar wàcc na ñu koy jàng di wane ne sawara la jëm ba yowmal qiyaama ñu koy jàng, te Abu Lahab bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Abu Talib mi nga xam ne moo ko yar ba mu amee 8 at ba ni ko Yàlla yónnee, ba ni ko Yàlla yónnee sax ba mu am 10 at, Abu Talib moomu ci kéefar la faatu. Yonent bi xiroon ngir mu dugg ci lislaam, duggul woon ci lislaam. Kon bu doon ak mbaax lu ñuy donn la wala ci deret la ne, kon Abu Talib mooma du faatu mukk. Yonent bi bëggoon xiroon lool mu dugg ci lislaam, ba mu ko doon wax naan ko bi muy sukuraat, mu naan ko waxal laa ilaha illallah, baat boo xam ne bu ëllëgee yowmal qiyaama mu nekk aw lay, ma layil la ko ca kanamu Yàlla. Ba mu faatoo ci kéefar, gis nga ko sawara la mujj dem moom Abu Talib moomee moo jur Ali ibn Abi Talib, bàyyi taxu yonent bi mi may doomam Fatima. Kon bu doon mbaax ci deret la ne wala lu ñuy donn la, kon ñooñee dañuy daal di jaar ca yoonu mbaax, waaye kon loolu du ak mbaax. Kon daal wax ji gudd gàtt mooy njiit ci diine mooy ku xam alquran ak sunna, di ko jëfe, di ca woo nit ña, di leen ko xamal. Nga xam ne bu leen di xamal, du leen xamal ne sama du rëyal boppam ci seen kanam, du rëyal baayam, du rëyal maamam, waaye day rëyal Yàlla subhanahu wa taala ci seen kanam, rëyal topp sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci seen kanam, rëyal topp atte yi nga xamante ne moo ne ci lislaam, ba ñoom ñëpp ñu mën caa tënku ba mën a yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Kon nii la njiit di mel ci diine, waaye bu melul nii rek xamal ne bu boobaa njiit la wàcc na aw yoon ca buntu boobee. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayakumullah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, alxuraan ak sunna. Waaw oustaz, man am naa fi benn question. Donc xam nga fii ñu faral ñu bari da ngay dégg di faral di wax diw laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, donc Yàlla na ma sëñ diw may nangam. Loolu nag dañ koy di dégg dafa bari, parce que boo xëyee soo ba ngoon da nga koy dégg. Dama xamul nag ndax loolu munees na ko layal am déet, ndax am na fuñ ko mun a layalee ci lislaam, wala lan moo ci àtte bi, wala lan moo ci leeral bi daal. Parce que diw laa yaakaar tey ak ëllëg moom ñun duñ koy dégg suñu kër yi bu ñu génnee tout le temps, et puis ku la ci ñaanit Yàlla na diw may nangam la lay wax, te itam loolu day baax ñu xam ci fan lañ ci war a taxawee quoi. Ñu gërëm bu baax, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj, mu ne koo xam ne boroom xam-xam la di njiit ci diine, mu ne kooku nan la ban taxawaay la war a am digganteem ak ñi nga xamante ne ñooy niti nguur, maanaam ñi nga xamante ne ñooy ne ci nguur gi di jiite réew yi. Ngir tontu loolu dañuy wax ne teqale njiit ci diine ak njiitu nguur Loolu ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la xew ci ay jamono, bi maanaa jamonoy xulafaa ur rashidun, mooy ñeenti xalifa yi wuutu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba liñ naan kilifa ci diine, bi maanaa ki nga xam ne moo jiite nit ñi ci seen wàllu diine, moo leen jiite ci seen wàllu àdduna ak yépp, maanaam moo leen di atte, ndax lislaam mooy diine ji nga xamante ne moo matale di defar ni àdduna bi di doxe, waaye di defar nit ki ngir mu mën a yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy diine lislaam. Waaye ginnaaw gi nag la nguur ak boroom xam-xam teqalikoo. Waaye Aboubacar ak Umar ak Usmaan ak Ali, ku ci nekk yaa jiite woon nit ñi ci seen wàllu diine, waaye yaa jiite woon nit ñi ci seen wàllu doxalin ci àdduna, te lislaam moo organisé loolu. Kon loolu lu mat a xam la. Waaye ginnaaw bi mu teqalikoo, li nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon xeet wi ci ñi diggante seen digganteeg seeni njiit, mooy ñu déggal leen, di leen topp ci lépp loo xamante ne du ak mooy Yàlla. Boroom xam-xam nag responsabilité am dafa rëy ci côté boobu, ndax saa yoo xamante ne buur juum na, ñoom dañ ko war a laaye biir, ndax ñoom ñoo xam niñ koy laaye biir ak la ca sharia rëdd ak nañ ko war a defee ba fitna du juddu. Moo tax bokk na ci yi nga xamante ne boroom xam-xam war na koo taxawee, bi maanaa ki nga xam ne kilifa la ci diine, njiit la ci diine, mooy mu fexe ba di laaye biir ñi nga xamante ne ñoo jiite nguur yi, ngir ñu mën a doxal doxalin woo xamante ne wu mucc ayib lay doon, waaye dana baax ci ñi nga xamante ne ñooy nit ñiy dund ci seen ron, waaye du ñu wàcc yoon wi nga xam ne moom la Yàlla rëdd, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd ko. Waaye laaye biir googu dafa war a tege ci doxalin woo xam ne sharia ca joxe ndigal, du jur jàngoro ju ëpp jiñ doon faj. Moo di ne laaye biir googu na nekk seen diggante ak buur. Bu ñu taxaw ca kaw minbar ya di jéebaane buur, bu ñu taxaw ci digg mbooloo yi di jéebaane buur, waaye dañuy wéet ak moom, wax ak moom ci njëkk ak teraanga, teg ko ci aw yoon ngir mu mën a wommat nit ña, jaarale leen fa nga xamante ne foofu la Yàlla bëgg, jaarale leen fa nga xamante ne moo baax ci seenug dund. Wallahu aalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi sant Yàlla di jullee ko sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, mbokk mi nga xam ne dafa laaj, mu ne dafay faral di dégg ay nit naan diw laa yaakaar àdduna ak alaxira, mu ne loolu ndax jub na ci sharia am déet? Mu ne it am na ñoo xamante ne bu ñuy ñaan sax dañ naan yal na ma diw may nangam, wala bu ñu lay ñaanal ne la yal na la diw may nangam. Ngir tontu loolu, dañuy wax awalan ci kaadaru sharia, moo di wax ne diw laa yaakaar àdduna ak alaxira, loolu amul kenn ci saaba yi ku ko mas a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent laa wax nag, saaba yi ñoom daawuñu wax yonent ne yonent lañ yaakaar àdduna ak alaxira, wala boo ku am kenn ci saaba yi koo xamante ne mas naa wax lu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañu ko andil. Bu ko defee ñu dellu gannaaw ci lii ñu wax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ni ëllëg yowmal qiyaama Yàlla subhanahu wa taala dana ko may ndigal ngir mu rammu gu matale ñëpp, mooy rammu gi nga xamante ne moom la yonent bi di def ngir Yàlla atte jaam ñi, ku ne xam fa nga jëm. Waaye Yàlla dana ko jox yeneen façon rammu yoo xam ne tey loolu taxuñoo jóg. Kon kooku am na lu muy jariñ nit ñi ëllëg yowmal qiyaam, moom ci boppam ñëpp xam ne kii am na lu muy jariñ nit ñi ëllëg yowmal qiyaam, moom yonent bi. Keneen ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, kenn ñemewut a taxaw ne kii dana def ëllëg yowmal qiyaam dana ramm wala dana fa def nangam ak nangam, lu dul ne alquran moo wax lu mel noonu wala sunna wax loolu. Naam, nit ñu baax ñi danañ ramm ëllëg yowmal qiyaama, waaye nag nan nga mën a dogoo ne diw mii ku baax la koo xamante ne Yàlla dana ko jox ndigal ëllëg yowmal qiyaam mu ramm? Loolu kumpa la goo xam ne Yàlla subhanahu wa taala rek moo ko xam. Kon loolu nit warul dugg ci domaine bu mel noonu. Kon nit laa yaakaar, diw laa yaakaar àdduna ak allaaxira, wax ji ci boppam ki ko wax moo koy njëkk a weddil boppam. Lu tax?
Képp koo xamante ne mas nga koo dégg mu ne diw laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, am na problème ci àdduna boo xamante ne diw moomee mu yaakaar defalu ko ca dara, maanaam fasteelu ko xañ ci ak moroom ma ca problème boobu nga xamante ne moo dal ci kawam. Ñaata nit ñoo yaakaar nit, maanaam ne diw laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, am problème te diw taxawul ca problème boobee, defalu ko ca dara. Moom ci boppam sax bu problème booba taxawee, léeg-léeg dana benn mu def pexey boppam, wala mu daal di dëkk ay loxoom ñaan Yàlla ngir Yàlla fajal ko aajoom, nga xamante ne wóor na ko ni problème bii diw du ko ci defal dara. Bu xiifee du ne diw moo may jox ma lekk, wala damay xaar diw jox ma ma lekk. Waaye kon ki wax loolu ne diw laa yaakaar àdduna, moom ci àdduna moom dundul lu mel noonu. Allaaxira nag moo gën a garaaw, ndax allaaxira moom la fay jàllale mooy jëf ju baax, la fay jàllale mooy jëf ju baax. Même ku ñuy rammu ëllëg yowmal qiyaama dañ lay rammu ngir mbaax gu ne ci yow, ndax képp koo xamante ne da ngay bokkaale Yàlla ak keneen, ëllëg yowmal qiyaama kenn du la mën a ramm. Moo tax yéefar yi lan la Yàlla wax ci ñoom? Fa ma tanfaahum shafaatu shafiin. Ñooñu kenn mënu leen a rammu ëllëg yowmal qiyaama. Naka noonu ku jëf seen jëf, même booy askanoo ci lislaam, ëllëg yowmal qiyaama kenn du la mën a ramm. Mooy koo xam ne tabbi nga ci bokkaale Yàlla wala nga tabbi ci kéefër, bu yowmal qiyaamee kenn du la mën a nangu, parce que bokkaale Yàlla day yàq lislaam, kéefër day yàq lislaam. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Loolu nag ñu baree bari xamuñu ko. Kon toog fas say loxo di def lu la neex, di tabbi ci bokkaale, di tabbi ci yépp yi Yàlla tere, ba pare ne ëllëg yowmal qiyaam dañ may rammu, yaa ngi nax sa bopp. Rammu dafa am ay charte yu ko sharia tegal. Moo tax Yàlla bi muy wax ci rammu dani wala yashfa'uuna illa liman irtada. Yàlla nee na ñii rammu, wax na ci benn laaye ne ñii rammu moo leen di jox ndigal. Kon ka ñuy jox ndigal kooku moom ku Yàlla gërëm la ay waxam ak jëfam, maanaam daan na wéetal Yàlla tegu woon ca yoon wa. Waaye ki ñuy rammu, Yàlla nee na ñii rammu duñu rammu kudul ku Yàlla gërëm. Te Yàlla subhanahu wa taala du gërëm mukk ku koy bokkaale, comme ni mu ko waxee ne du jéggal ku koy bokkaale, du gërëm ku tàbbi ci kéefar. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon diw laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, ci àdduna nit ki moo koy weddil boppam, ëllëg yowmal qiyaam nag kumpa la goo xamante ne kenn xamul ku fay jariñ kenn. Te it koo yaakaar foofa xamal ne kooka boppam bu ëllëgee da koy doy sëkk, ndax borom bi tabaraka wa taala moo ñu nettali loolu ci alquran. Nit dana daw baayam, baay dana daw doomam. Kon keneen ku dul baay ak doom ak ñi gën a jege nit ki, comme ni ko Yàlla waxee ci alquran, kenn waxul say wax. Ñu ne la Yàlla lu tax ñooñu di dawante? Mu ne li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Ndax kenn ku nekk ci ñoom, kenn nit ku nekk, li kulli mri'in minhum, kenn nit ku ne ci ñoom ca bis boobee da nga am mbir moo xamante ne moo lay doy sëkk. Kon loolu lu mat a xam la. Kon wax ne diw laa yaakaar àdduna ak àllaaxira njuumte la ci wàllu pas-pas, ndaxte diw mooma yaa ngi koy yaakaar ci loo xamante ne man-manam yeggu fa, man-manam yeggu fa, te yaa ngi koy yaakaar ci loo xamante ne kumpa la, sunu boroom rek moo ko xam, te yaa ngi koy yaakaar ci li nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala moo ko jagoo, borom bi tabaraka wa taala moo ko jagoo. Ndax yaakaar nit ngir mu jariñ la, xëccal la njariñ wala mu jañal la lor ci loo xamante ne mënu ko, loolu dafa bokk ci liy juuyoog wéetal borom bi tabaraka wa taala. Ab jullit da ko war a wattandiku. Amma di ñaanal nit wala ngay ñaanal sa bopp, yal na ma diw may nangam, te diw mi ngay wax ne yal na la may nangam, boo demee mosoo koo gis, wala bu dee mas nga koo gis fa nga koy waxee moom newu fa, wala mu nekk sax koo xamante ne faatu na, loolu boo ko waxee bokkaale nga Yàlla. Lu tax? Ndax jaam boobu da nga koo jël teg palaasu Yàlla, jàpp ne mën na laa xëccal njariñ, jañal la lor, même bu dee faatu na, même bu dee nekku fi, même bu dee déggu la, te xamul ne sax bu boobaa yow yaa ngay ñaan. Ana lu tax ñaanoo Yàlla mi nga xamante ne ñaan googu ngay ñaan ak jaamu Yàlla la, te moom moo ko jagoo moom Yàlla. Kon ñaan googu nga waroon a ñaan Yàlla, dem ñaan ko keneen ku dul Yàlla, loolu da ngaa jël àq Yàlla jox keneen, loolu bokkaale Yàlla la bu mag. Yàlla ñu ci Yàlla musal, nga xam ne day yàq lislaamu nit ki, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon mbokki jullit yi, Ñun ñëpp nañu dellu nafaraat sunu diine, defaraat sunuy pas-pas. Jaami Yàlla yi muy nit ñi, ku ci nekk ñu jox la àq ja nga xamante ne moom nga yellool. Yàlla subhanahu wa taala ñu jox ko àq ji mu yellool. Te bokk na ci àq yi Yàlla yellool mooy bu ñuy ñaan moom dong la ñuy ñaan, bu ñuy xëcc njariñ wala ñuy jariñ jañ lor moo ci moom lañ koy sàkkoo, duñ ko sàkku ci keneen ku dul moom, ci loo xamante ne kookee ñu koy sàkku ci moom mënu ko. Amma booy sàkku ndimbal ci nit koo xamante ne teew na, te li ngay sàkku moom ci moom ndimbal, wala mu xëccal la lenn ci njariñ wala jañal la lenn ci lor, fekk moom teew na mën na ko, loolu bu boobaa du dugg ci cadre bokkaale. Waaye diw lay ñaan mu defal ma nangam, wala yal na la diw defal nangam, kooku ku ko def tabbi nga ci jox àq Yàlla nit, te loolu bokk na ci bàkkaar yi gën a mag, te Yàlla du ko jéggal ab jaam bu fekkee ne faatuwaale na ko. Yàlla ñu Yàlla mayuk dégg ci diine, defal ñu tawfiq te defal leen ko. Allahu alam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal mbokk yëpp. Dafa am benn laaj bu ñu bëggoon laaj ci ñi nga xam ne aussi itam dañuy woote ci diine Yàlla ji, di woote rawatina ci groupe yi, waaye léeg-léeg ñu dajeek ay mbokk yoo xam ne mbokk yooyu liñ leen di wax mooy ne yéen mënu leen a woote ndax ay bandi ngeen woon bu njëkk, ay woyu ngeen woon, di leen wax loolu. Ñooñu bu ñu leen waxee loolu, lan lañ war a tontu ak nan lañu war a def ci noonu ci wax jooju? Loolu daal bëggoon nañ ku ñu ko leeralal bu baax a baax ci loolu. Beneen bi itam mooy que ne ki nga xam ne mu ngi dem na ba am na yaakaar wala gis na nan lay def ba gis ne li mu jaar mooy manhaju salaf, wala bokk mu ngi dund ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dund, yan màndarga la moo ko mën a wan ne ko mu ngi ci yoon boobu? Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne am na ñoo xamante ne dañuy góorgóorlu ci diine, ngoy ci alxuraan ak sunna, di góorgóorlu di ci woote, waaye dafa am ñoo xam ne bu ñu dajeeg ñoom dañ naan leen yéen mënu leen a woote ndax bërki dem boo njaay ay bandi ngeen woon, da ngeen doon def ay ñaawteef sàngam ak ñaawteef sàngam. Mu ne buñ leen waxee loolu lu ñuy tontu? Ngir tontu loolu dañuy wax ne képp koo xamante ne Yàlla baaxee na la ba nga tegu ci yoon wi nga xamante ne moom la Yàlla gërëm, te mooy alquran ak sunna, nga di ko dund ca dégginu gaañu baax ña, bu boobaa képp ku la ne yow sa démb nangam ak nangam la woon, bu boobaa la nga koy tontu mooy démbi saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, démbi saaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata ñuy gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noonee la meloon wala sax nu ko raw, ndax ñoom ñu bari ca ñoom ay xërëm lañ daan jaamu. Waaye ba leeru wéetal Yàlla ñëwee jolli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo leen ca, dañoo daal di wan gannaaw loola. Gannaaw ba ñenn ci ñoom ba ñuy dugg ci lislaam dañoo bijjaawoon seenug dund yépp laata loola ñu sànk ko ci jaamu ay xërëm. Keroog ba ñu duggee ci lislaam la Yàlla wëlbati seen jëf yu bon ya yépp, daal di koy wëlbati def ko ay jëf yu baax. Inna alxasanaati yudhibna sayi'aat. Yu baax boo koy def day yóbbu far effacé yu bon ya nga defoon, bal da koy soppi sax def ko muy ay yu baax. Yu bon yooya nga defoon laata ngay tegu ca yoon wa Yàlla gërëm, boo tegoo ca yoon wa, yu bon yooya yépp Yàlla da koy soppi def ko yu baax. Moo tax Yàlla ba mu waxee nit ña doon def lu bon, wax ne ñooñu sawara lañ jëm, lum ca teg dani bam des ña tuub yeesal seen ngëm tegu ca yoon wa, mu ne fa ulaika yubaddilu llahu sayi'atihim xasanaat. Ñooñee day Yàlla day soppi seen jëf yu bon yañ doon def laata ñuy tuub, da koy soppi def ko jëf yu baax, mu def mu nekk ay tuyaaba. Kon yow mi nga xam ne yaa tegu ca yoon wa Yàlla gërëm, gannaaw ba nga amee ay ñaawteef yu bari, na nga xam ne yonent nee na al islaamu yajubbu ma qabla wal lislaam, nit ki bu yeesalee lislaamam dugg ci lislaam wala mu tuub ginnaaw bi nga xamee ne tabbi na ci ay bàkkaar, yonent bi nee na loola day lépp day daa di effacer lépp la nga xamante ne weesu woon na ci ay ñaawteef. Kon tabbi ci ñaawteef du mbañ, Waaye sax ci ñaawteef mooy mbañi. Même ginnaaw bi nga tuubee, léeg-léeg sa bakkan mën na laa not nga tabbiwaat ci loo xamante ne ay bakkaar la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, nee na kullu bani aadama xataa, nee na doomu aadama bu ci nekk da ngay juum, ci njuumte nga dëkk. Mu ne waaye wa xayrul xataa'iina attawaabuun, mu ne waaye ñi gën ci ñi nga xamante ne ñooy tabbi ci njuumte mooy ñi nga xam ne bu ñu juumee dañuy daal di tuub dellu ci seen boroom subhanahu wa taala. Kon foofu la mbir mi ne. Kon bakkaar kenn du la ci xas xas woo xamante ne sharia da la ciy condamné ginnaaw ba nga tuubee ci bàkkaar booba ba génn ca ba noppi, déedéet. Moo tax yonent nettali nañu yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Aadam. Ba ko yonent Yàlla Muusa yeddee, nee na yonent Yàlla Muusa yedd na yonent Yàlla Aadam, kon ne ko yow bàkkaar ba nga def ca aljanna moo tax Yàlla wàccee doomu aadama yi ci kaw suuf et cetera. Waaye yonent Yàlla Aadam lu mu tontu, dañu ko man bàkkaar boobu tuub naa ca, tuub naa génn ca. Gannaaw ba ma tuubee génn ca, kon kenn amatul droit di ma ci condamné wala nga ma ci yedd, ndax tuub naa ko ba noppi. Yonent lu mu wax, nee na fa xajja aadamu Muusa, nee na Muusa Aadama daal di koy yey. Ndax lan? Ndax ma ngi koy yedd ci bàkkaar boo xam ne moom tuub na ca ba noppi. Kon loolu mooy wane ni kon bépp bàkkaar boo xam ne nit ki def na ko gannaaw ba mu ca tuubee ba noppi tegu ca yoon wa, kenn du ñëw naan ko ah tegu nga ci yoon wi tey waaye démb defoon nga fi nangam. Déedéet, bàkkaar booba tuub na ko, te ba mu ko tuubee day daal di soppeeku ay tuyaaba, te kenn du yedd nit ci bàkkaar boo xamante ne tuub na woon ko gannaaw ba noppi. Te loolu it warul découragé loo képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu tegu ca yoon wa di dund li nga xam ne moom la Yàlla joxe ndigal akub yonentam ba ngay yegg ci ngërëmam, ndaxte da ngay xam ne gaañu baax ña la jiitu woon ñu baree bari ca ñoom dañoo nekkoon ci safaan, gannaaw ga Yàlla baaxe leen ñu jaar ci yoon. Kon kay li nga war a def mooy ñaan Yàlla sax ci yoon wi nga xam ne moom la Yàlla gërëm ba ngay dajeek ngërëmam. Yàlla ñu ko Yàlla defal, defal leen ko. Allahu alam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne koo xamante ne yaa ngi góorgóorlu di xeeñtu li nga xamante ne mooy yoonu mbaax, nee na yan màndarga moom mooy wane ni yow yoon wi nga nekk yoonu baax la. Ngir tontu loolu dañ koy wax ne lii màndarga mi mooy lépp loo xamante ne yaa ngi koy def ci ay jaamu Yàlla ak wàllu jëflante, buñ la laajee lu tax nga def lii, nga ni ndaxte alxuraan moo wax lii wala sunna moo wax lii, ndax lii dafa sax ci alxuraan wala lii dafa sax ci sunna. Képp koo xamante ne looy def ca nang ko defee, fa nga ko defee, lim ba nga ca def, place ba nga ko defee ak heure ba nga ko def, buñ la laajee nga mën a tontu ca nang ko defee yépp ne loolu lu sax la ci sunna, kooku màndarga la muy wane ne yaa ngi ci yoonu baax. Naka noonu lépp loo bàyyi defoo ko, lépp loo bàyyi defoo ko ci wàllu jaamu Yàlla nag moo tax ñuy wax, bu dul ci wàllu jaamu Yàlla muy wàllu jëflante moom dagan na nga def, dagan na nga bàyyi. Waaye lépp loo deful ci wàllu jaamu Yàlla, buñ la laajee lu tax defoo ko, nga ne ah dama ko gisul ci alxuraan, gisuma ko ci sunna, gisuma mu sax ci alxuraan, gisuma mu sax ci sunna sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, looloo tax ma bàyyi ko. Ndax defuk jaamu Yàlla dafa war a tege ci firnde, waaye bàyyik jaamu Yàlla dafa war a tege ci ñàkk gu mu ñàkk firnde. Kooku feek yaa ngi doxale noonu di gis ne say mbir yépp ci noonu la tege, xamal ne loolu màndarga la muy wane ne yàgg ca yoon wu baax wa, mooy ca. Lan mooy firnde ni, lan mooy firndeel loolu? Mooy la yonent bi waxoon ba mu waxee ña réer dani ñenn rek ñoo ca génn. Bañ ko laajee mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo ne ci li ma ne woon man ak samay saaba. Kon bu fekkee ne mboolem xeetu jaamu Yàlla yi nga xamante ne yaa ngi koy def mooy ya yonent ne woon ak i saabaam, xamal ne yaa nga ca yoon wa. Jaamu Yàlla yu yonent newul woon ak i saabaam, kenn du la ca gis, kenn du la ca dégg, xamal ne yaa nga ca yoon wa. Kon daal màndarga bu mag baa ngoog, tënk baa ngoog, yal nañu Yàlla defal lu mel noonu, defal leen ko. Wallahu aalam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alxuraan ak sunna, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm. Docteur Mourtada, ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm, di ñaan foofu nga nekk nga ziareel ñu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, man day li ma la bëggoon a laaj mooy que dama fi dégg léegi sànq ñu wax ne sunu njiit yi, sunu xalifa yi, Dañuy dem ba am foo xam ne buñ fa tolloo, xëñ na seen wér-gu-yaram moo leen dul mayeti ñuy julli ji, dem ci jàkk ji di julli ji. Te li ma gis mooy que ne bu leen seen wér-gu yaram mayul pour ñu dem julli ji it, moom heure bu leen président soxlaa ñu recevoir ko, te diir bu yàggit lañ fay def ak ñoom, te it du am ngànt. Mu bëggoon a xam nag ba xam loolu ngànt la luñ jox jàkka ja te bañ te duñ ko gàntal président. Loolu nag loolu soofantal diina ji la wala daal ñàkk a jox cër dëgg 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 diina ji la? Parce que def naa ne ku mën a am jot ba mën a recevoir ab président wala ku mën a doon, war ngaa mën a dem nag joxe ji julli juróom ca jàkka ja, parce que julli juróom moo gën a gàtt ab temps ki ci toog ak président wala keneen ku mën a doon. Laaj bi nag dëkkale wuñ ko fenn, ci kilifa yi yu nekk yépp ñoom ñoo ci bokk yam. Kër gu ko bëgg a jël féetewoo nag mën na ko féetewoo. Dañu wax ne nag ku moom buum gi nga sànni xar mi moom, def naa ne buñ la am na loolu, buñ la ko jiiñee yaa ko teg sa bopp. Ñun kon nag laaj bi ñoom ñëpp lañ ko générale, ñëpp ci bokk yam. Ku ko bëgg a jël féetewoo nag mën ngaa jël, xëj na da nga caa ëpple wala nga gis ko ca sa kër. Ñu lay ziar di la ñaanal jàmm, Yàlla yokk xam-xam bi te Yàlla sàmm la, sàmm ñu ñun ñëpp ba liñ fas yéene muy leeral kàddu Yàlla ci kaw suuf, Yàlla yombalal ñu ko, jàppalal ñu ko te sàmm ñun ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko. Koo xamante ne dafa wax ne yenn kilifa yoo xamante ne du ñu dem julli ji ca jàkka ja, la ko waral mooy xëy na dañoo dem ba magee, ñu wopp ba mënatuñoo dem. Te mbokk mi ne ko ah, ñooña de wopp jooja du tee bu fekkonte ne kilifa ak àdduna moo ñëw bëgg a gisee ak ñoom, mën nañoo gisee ak ñoom gisee gu yàgg. Mu ne loolu lu muy tekki? Ala kulli xaal, du caagante ne ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi gën a mag wala ñi jiite ñooñu rek ñooy bañ a dem ca jàkka ja, bal ñi nga xamante ne ñoo leen fi ete suuf ci wàlli at ak ci wàllu nekk seeni doom wala nekk seeni jegeñaale, loola da leen di matale. Ñu ëpp ca ñoom béréb yooyee doo leen fa gis, muy béréb yi ñuy jullee waxtu julli juróom, muy jàkka ya. Kon loolu yemul ci ñi nga xamante ne ñoo mage wala ñoo tële wala ñoo feebar wala yu mel noonu. Ànd ak ni am nañu ku wér ngir ñu baree bari, am nañu ku wér ngir mën a dem, am nañu ku wér it ak sañ ak dem bu fekkente ne xew-xew bu leen ñor xew na wala nit ku leen ñor ñëw na. Loola moom sikk amu ci. Waaye lu mën a xew, dañoo wax ne yemul ci ak mage, yemul ci tële, yemul ci feebar, waaye ñu am kattan ñoo xamante ne ay ndaw lañ yoo xamante ne duñ ay mag yu mage, seeni moroom ña ngay dem ca jàkka yi di julli julli juróom, ñoo xamante ne ñay dem ca jàkka yi di julli julli juróom nekk ay imaam ak ñay topp ci seen ginnaaw, ñooña dañ leen di jàppe seeni taalibe yoo xamante ne ñooy topp seen ginnaaw di leen topp. Seen taalibe yooye kon ñooy dem di julli ji ca jàkka ja waxtuy julli juróom, ñoom ña nekk seeni kilifa toog seeni kër. Loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy dund ci ay réew yu baree bari. Du ma sax cité sunum réew ak weneen réewum jàmbur, waaye lu mën a xew loolu lu ñu teg suñ bët la ci ay béréb yoo xamante ne yu wuute la, ci ay réew yu wuute yu bari. Kon loola mu nekk loo xamante ne lu juyoo ak na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dunde la, comme niñ ko waxee woon ci ay leeral. Yal na Yàlla gindi ñëpp, teg leen ci aw yoon. Wallahu aalam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki alquran ak sunna rek, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara. Cheikh Mouhamad Mourtada, barakallaahu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla te sàmm la, yal na Yàlla defal la sutura. Cheikh Mouhamad Mourtada, ñu amoon benn laaj. Laaj bi ñu amoon mooy lan ngay wax wala lan la islam di wax ci ki nga xam ne bana xel dundu sunna, waaye mu ngi am bokk yoo xam ne it ñu ngi ci biddaa yi. Suñu ko waxee nag Mooy gàmmo yeeg màggal yeeg siyaare yeeg yooyu yëpp nga xam ne dañu ko sos, nga xam ne tey boo ko doon utal firnde ci islam ci jamono yonent bi ak ñi ci topp du yomb wala du am. E kon wuutewuñ ci ne bidaa la. Ki nga xam ne nag dafa bëgg a dund sunna, ay bokkam nekk ci loolu di ko ci woo, di ci def cotisation te munul ñàkk a participer, wala bu participer wut mun na jur lu mu yàq diggante mook famille bi. Waaw, kooku lan la ko sariya digal foofu? Cheikh Mourtada daal ñu ngi bëggoon foofu benn ubbeef bu xaw a yaatu foofu. Xañ na laaj bi sax ni ñu ko bëggee duñu ko mën a amee, waaye yaakaar naa ne al isaaratu takfi liman xaqal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko. Koo xamante ne dafa wax ne yenn kilifa yoo xamante ne du ñu dem julli ji ca jàkka ja, la ko waral mooy xëy na dañoo dem ba magee, ñu wopp ba mënatuñoo dem. Te mbokk mi ne ko ah ñooña de wopp jooja du tee bu fekkonte ne kilifa ak àdduna moo ñëw bëgg a gisee ak ñoom, mën nañoo gisee ak ñoom gisee gu yàgg. Mu ne loolu lu muy tekki. Ala kulli xaal, du caagante ne ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi gën a mag wala ñi jiite ñooñu rek ñooy bañ a dem ca jàkka ja, bal ñi nga xamante ne ñoo leen fi ite suuf ci wàlli at ak ci wàllu nekk seeni doom wala nekk seeni jegeñaale, loola da leen di matale. Ñu ëpp ca ñoom béréb yooyee doo leen fa gis, muy béréb yi ñuy jullee waxtu julli juróom, muy jàkka ya. Kon loolu yemul ci ñi nga xamante ne ñoo mage wala ñoo tële wala ñoo feebar wala yu mel noonu. Ànd ak ni am nañu ku wér ngir ñu baree bari, am nañu ku wér ngir mën a dem, am nañu ku wér it ak sañ ak dem bu fekkente ne xew-xew bu leen ñor xew na wala nit ku leen ñor ñëw na. Loola moom sikk amu ci. Waaye lu mën a xew dañoo wax ne yemul ci ak mage, yemul ci tële, yemul ci feebar, waaye ñu am kattan ñoo xamante ne ay ndaw lañ yoo xamante ne duñ ay mag yu mage, seeni moroom ña ngay dem ca jàkka yi di julli julli juróom, ñoo xamante ne ñay dem ca jàkka yi di julli julli juróom nekk ay imaam ak ñay topp ci seen ginnaaw, ñooña dañ leen di jàppe seeni taalibe yoo xamante ne ñooy topp seen ginnaaw di leen topp. Seen taalibe yooye kon ñooy dem di julli ji ca jàkka ja waxtuy julli juróom, ñoom ña nekk seeni kilifa toog seeni kër. Loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy dund ci ay réew yu baree bari. Duma sax cité sunum réew ak weneen réewum jàmbur, waaye lu mën a xew loolu lu ñu teg suñ bët la ci ay béréb yoo xamante ne yu wuute la, ci ay réew yu wuute yu bari. Kon loola mu nekk loo xamante ne lu juuyoo ak na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dunde la, comme niñ ko waxee woon ci ay leeral. Yal na Yàlla gindi ñëpp, teg leen ci aw yoon. Wallahu aalam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne koo xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala gindi na ko muy dund alquran ak sunna, maanaam tënku ci alquran ak sunna, waaye ay mbokki boppam ñu bari ci ñoom dañuy tabbi ci lenn ci ay bidaa, ci ay xew-xew ak ay jëf, ay xeeti jaamu Yàlla ak ay xeeti woote yu ñuy def. Mu ne te léeg-léeg dañ ko cay laaj ngir mu cotiser ak yu mel noonu, te bu ko deful mën naa am lu mu jur seen diggante. Lan la ko lislaam may ci jëflante koo xamante ne dafay jëfandikoo lenn ci yooyu yi nga xamante ne yu baree bari ca yooyu dafa wuute ak li yonent bi rëdd alayhi salaatu wassalaam? Ngir tontu loolu dañ koy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tënk loolu, moo ko tënk ci kaddu gu gàtt. Yonent bi nee na: laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq. Yonent Yàlla Muhammad nee na kenn du topp mbindeef ci loo xamante ne danga cay mooy borom bi tabaraka wa taala. Kon moo xam sa mbokkum bopp la, moo xam keneen la, kum mën a doon, su fekkente ne woona la ci lenn loo xamante ne bu fekkente ne woona la ci lenn loo xamante ne dafa juuyoo ak li Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd, bu boobaa lan mooy xew? Mooy sañoo ko caa topp.
Ndax kenn du topp mbindeef ci loo xamante ne danga cay mooy borom bi tabaraka wa taala. Kon xew-xew yooyu nga xamante ne xëy na léeg-léeg bidaa moo koy lal, wala xew-xew boo xamante ne ak mooy Yàlla moo ko lal, bu boobaa daganul nga cay participer ci sa alal, waaye daganul nga cay participer ci sa jëmm. Amma su fekkente ne mbir la moo xamante ne sharia da koo sàkku ci yow ba pare ca biir mbir moomee amuk mooy Yàlla gu fa ñenn di def, bu boobaa bu dee ka woote ka tax nga ñëw moo indi mooy Yàlla ga, mooy ñiy dund, bu boobaa daganul nga participer ca. Waaye bu fekkente ne nag ka tax nga ñëw kooka deful lenn loo xamante ne moo jëm ci ak mooy Yàlla, bu boobaa jox ko àqam ba mu mat. Loolu buñ ci doon joxe misaal mooy lan? Mooy ku ne xam na ni ñu baree bari bu nit faatoo dañuy def ay bidaa yu baree bari yu wuute ci buñ koy jébbal boroomam wala buñ ko jébbalee boroomam ba noppi. Bu fekkente ne ñi ngi koy jébbal boroomam moom mi faatu nga xam ne ab julit la, bu boobaa gunge ga nga koy gunge ca jullee ga ak bañ koy rob ak ñaanal ko, bu boobaa lu fa nit ñiy dund mën a def ci ay mbir yoo xamante ne dafa wuuteeg sharia, bu boobaa yow na nga continuer bañ jébbal ko boroomam nga ñaanal ko doog a dem. Waaye daganul nga bàyyi ko bañ a ànd ak moom ngir li nit ñi di def ci kanamam ci li nga xamante ne mooy ay mooy Yàlla ci ay bidaa, ndax àqi gunge ko moom aji faatu ji moo ko moom. Kon àqam jooju du rot ci jëf yi nga xamante ne moom la mbindeef yi di def gannaawam. Kon da nga koy jox àqam ba mu mat. Moo tax Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah benn bis dañ koo laajoon ne ko su fekkente ne dem nga ci ak céet ñu fay def ay mooy Yàlla, nooy def? Mu ne da ngay dem, da ngay wàññi ko dem ñibbi. Mu ne waaw, bu dee dañuy rob ab, ñu ne ko ne waaw, bu dee dañuy rob ab néew ñu fay def lenn ci ay bidaa ak yu ko nuru, nooy def? Mu ne da ngay toog bañ rob ko ba noppi nga ñaanal ko doog a dem. Ibnul Qayyim di taalibe ci moom daan ne mbir mi jaaxal ko. Nee na mu laaj, nee na fa sa'altu cheikhana, nee na ma laaj sunu sëriñ, moom sëriñam moom, mu ne Cheikh al Islam mu laaj ko ne ko waaw, lan mooy teqale diggante céet gi ñu fay def ak mooy Yàlla, nga dem doo fa toog, te ki ñuy gunge mu faatu buñ fay def ay bidaa wala ay mooy Yàlla sañoo dem, da ngay continuer ba ñu rob ko nga ñaanal ko doog a dem. Mu daal ne ndax céet gi aqi wuy si ji kiy dund moo ko moom, kon bu fa ëndee ay mooy Yàlla te yow doo nekk foo xamante ne dañ fay mooy Yàlla, sa coobare téye la fa, bu boobaa da ngay dem, ndax bu boobaa kon moom moo rotal àqam ji nga xam ne sharia ko ko joxoon moom mi dund. Waaye ki ñuy gunge mu faatu, kooku àqi gunge ko moo ko moom, moom mi faatu. Bu fekkente ne ñiy dund ña ngi fay def lenn ci ay mooy Yàlla, àqam jooju waroo koo rotal ngir ñiy dund tabbi gu ñu tabbi ci lenn ci ay mooy Yàlla, da ngaa war a matal àqam ba mu mat. Kon loo lii mooy fiq, mooy dégg diine. Kon foofu ngay déggee ni kon lépp loo xamante ne xew-xew la boo xamante ne bidaa moo ko lal wala mooy Yàllaa ko lal, bu ca participer ci sa alal, bu ca participer ci sa jëmm. Waaye la nga bokk ak nit ña ci seen yeneen xew-xew yoo xamante ne moom sharia joxe na ca ndigal te mooy Yàlla newu ca, bu boobaa nga rafetal la nga man sa diggante ak ñoom selon li nga xamante ne noonu lañ ko xamee ci seen aada. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy li digg doomu li sharia di joxe ndigal, loo xam ne sharia du la ci condamné benn yoon. Wallahu aalam.